Ni taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Talkii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Talkii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Jàpp ak julek turu Yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo jàpp ak julek turu Yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Seti yaaram yi ci kër gi moom lañ bañee jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dëna max Jóob.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dëna max Jóob.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Lampu sondel dafa yàggut bu courant rulee dëgg leer gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Lampu sondel dafa yàggut bu courant rulee dëgg leer gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Sidi Baram boo yéexoon ni kon ñu perte ta xal ko.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Sidi Baram boo yéexoon ni kon ñu perte ta xal ko.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Bahru wal bahru kuy tal peese ku ci xuus kay danga lable.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Salim ma xadu bari man man bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Salim ma xadu bari man man bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mag ci këram ku ko kontor mu fab la sànni ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo mag ci këram ku ko kontor mu fab la sànni ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Gumba bu gisul ta du laajte baal mu daanu ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Gumba bu gisul ta du laajte baal mu daanu ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Ku xamul danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Ku xamul danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Sikar leen ta rafet njorot poson ba dem na ca noon ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Sikar leen ta rafet njorot poson ba dem na ca noon ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Kur ya bu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tarde.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Kur ya bu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tarde.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Baraama yey nga ndandambu fudal mu nooy ba ca naar ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo baraama yey nga ndandambu fudal mu nooy ba ca naar ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Lii bu feeñoon weti Fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Lii bu feeñoon weti Fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Lii bu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo lii bu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, elimaanu faydu ba ñëw na.
Ba mu feeñee weti Soodaan jóg leen ñu soobu ci leer gi.
Tarbiyu leen Xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba mu feeñee weti Soodaan, jóg leen ñu soobu ci leer gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Seexu Tijaana da rappel, ku tar de génn nga mbooloo.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Seexu Tijaana da rappel, ku tar de génn nga mbooloo.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ku ci tarde bëgg a ñaan pa, saxaaru faylu ba ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ku ci tarde bëgg a ñaan pa, saxaaru faylu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Saxaaru faylu ba ñëw na, soom na lankar bi ci Koosi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu.
Mbayo, saxaaru faylu ba ñëw na, soom na lankar bi ci Koosi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Diggante fekk maa haawe ñu ngay konte kilomètre ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Diggante fekk Firdawsi ñu ngay konte kilomètre ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu.
Mbayo, diggante fekk Lina ñu ngay konte kilomètre ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee maa haawe, saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee maa haawe, saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Gaa yi dugoon maa haawe, wàcc leen boog ba ma paase.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu.
Mbayo, ba ñu àggee Firdawsi, saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Gaa yi dugoon Firdawsi, wàcc leen boog ba ma paase.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee Iliyina, saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee Iliyina, saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Tijjil leen ma buntu pee bi ba ma ko sel sama gaal gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Tijjil leen ma buntu pee bi ba ma ko sel sama gaal gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Juñu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jala ngoor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Juñu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jala ngoor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu.
Mbayo, njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay romb niki melax sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay romb niki melax sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba
Mbayo, pencam Yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Pencam Yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo, tarbiyu leen xam Yàlla imaamu faydu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaani faydu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Mañ mool barey ni baramaay géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mañ mool barey ni baramaay géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mañ mool barey ni baramaay géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mañ mool barey ni baramaay géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mokku leen gaaw ku ci bañal ku mbaa nga dee ci gàcca mbaa nga torox génn mbooloo gaay barama.
Mañ mool barey ni barama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Yedu mag mi dal na tëdd leen ku weddi danga al ku borom ngir mi ñëw na soodaan moo di barama.
Mañ mool barey ni barama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Amaay hadaratul qudsi ku fa dem ba jano gemi pey ba bilaay silaay da ngay ngelemaan sidi barahama.
Mañ mool barey ni barama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Amaay gaaya demoon hadaratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla xul walaaw dana xaatir sidi barahama.
Mañ mool barey ni barama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Gaaya naan ca leer ya ba mandi dootuñ fàtte Yàlla fu ñu gersoo janoog yónneen sidi barahama.
Mañ mool barey ni barama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Baay alam ba nga baxoo ku fa demoon yërëng ndaw lu weet kaabal mag mu kampe soodaan sidi barahama.
Mañ mool barey ni barama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mboolem Yi ci biir mulkoog ya ca malakoot xaalam boo ci taxaw janloog Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Jënu balen peesa lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Jënu balen peesa lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Alam ba nga bawoo ku fa demoon yërëng ndaw lu weet kaabal maa mu kampe soodaan Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Amma haboyi jiit albastani yu Barama ko mbaal mun ko garde malaw laala Sidi Barama.
Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Asanal busri yu mbambulaan la Barama ko mbaal mun ko garde malaw laala Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Abdul Qadir Jaylaali Bagdad Barhama ko wax yu ban ko fekk Bagdad Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Abdul Qadir Jaylaali ca Bagdad Barhama ko wax yu jës bu gan ko fekk Bagdad Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Ku ma weddi am nga ragu xol wallu naa nga hal ku ma nga torox génn mbooloo Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Amina amin ku ne amin yàlla na ngay xaas nangu leen ñaan gi may ñaanal ahlu Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Yàlla yàlla boole ñi ca sàppe su kawe sa jëmali yi na yàlla bu ñu reeroo kaamil gaay Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Yàlla yàlla boole ñi ca kuréel ga di ànd ak baay keroog yow ma yub asuna gaay Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule bu ñu huññi mboot yàlla nañ dee ci sopp baay ña Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule bu ñu huññi mboot yàlla nañ dee ci sopp yónneen Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
An xaaw ba nen fa réewi rusiya tuuti kon ñi jeex an xaaw mu ay ci ma joob Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
An xaaw ba jàpp nit ñi ak jur ga di xole doom ja ahlu rosi xaw na ñoo jeex Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Ba dégg métte anta labtu ibn Saxwaan mer ba xaal dem ca pey ba daal di téléphone Sidi Barama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Anta la ton ko naan Barahama walul bala ñaaw an xaaw yaa ngi ñi suugal Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Barahama ko naan ana Jibril kay demal ma xay bu malaaka ya soxla naa leen ngay Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Jibril yëngal junney laaf na wàcc gendarmerie daal di soufflé te naan hoy leen Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Malaaka ya forcé an xaaw ya fàdd leen ñu jeexe hab malaaka di kéemaan Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Baay Barahama seen fajar gëcca lootu efar de ba jeexe hab malaaka day bari néew Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Barit ma jubee malaaka ya xaacu suuf sa jalaañoo keroog ba nga yàlla ak waaloot Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Ami soodaan dañoo sangoo rëy gi sant weleen it looloo tax ñu weddi suñ baay Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Malaanam rëy mi ndef mu ko sango yërëm naa sa ruugi borom dootul génn waylul Sidi Barahama.
Majmool Barayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama.
Rëy gu metti mu jam Toroxtaande ku la dingat alku ku la def maas génn mbooloo Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Rëy gu metteeg dox di fuddu askan dafay alak jaam looloy jikkoy nooni weddi Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Wax bu bari bu jëmul ci Yàlla poson la cib jaam kañaan gu rëy mu jëm halaku Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Rëy gu metti mu jëm toroxtaande ku la dingat alku ku la def maas génn mbooloo Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yootul loo jot enul loo attan toppandoor sa maas ko xamul Yàlla jëfam neen la gaay Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yootul loo jot enul loo attan toppandoor sa maas ko xamul Yàlla jëfam neen la nooni Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yaa xarjata taal yaram bi bintu Lamin taal Ibnu Omar taal rango nga dura dul bayda Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yaa xarjata taal yaram bi bintu Lamin taal Ibnu Omar taal yaa di yaay mala ala Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yaa xarjata taal yaram bi bintu Lamin taal Ibnu Omar taal yàlla na pey bi jox la ngërëmal Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Ba Papa Lamin oye waa Kaolack ndaw lu neex a xool loolay xadaratul jamoo gaay Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Billahi mos ngan nga ku ko fekkee dangay saxila buftu ya kerarong ya dengo Sidi Barama.
Man moo barayni Barama géej mbambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Kullu nafsin saayiqatin mawti yaa ayyuhan naas armel kër ak ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Dee ci reer ji tere nit ñi reer te moom dootu reer amrulaahi lu ngeen ci mën Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Gannaaw dund bi dee ci topp baleen xel ci dem soldaar mu jëm faw ñu rappel Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Garab ak dee moo de ñàkk a juddu déegi moom du jaas loo gis bopp ba génn ba ñëw na Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Waxi dundu dee xa koy atte baleen xel ci dem bu gaal di koste gaal di départ Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Guddeeg bëccëg fajara koy atte moom laam duul moom bu jant fenkee lëndëm biime Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Ahlu Barhama ñes doole bare lay faj ñaq du réer borom Baba Yaasin cubay soppeer Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Jaxal leen ma murid sadiq bi Baba Yaasin cubu Tijaan baa ngay liina Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Ba bay di bublu xeer ca bambu gaar moom Baba Yaasin cubu verse lender bala joxoon Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama.
Jox ko chauffeur boole kook essence ne feeg liggéey bi pare lu ma am day dawal service Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun Kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Samedi ja ca timis ba baabay tollu ci sukuraat, xaatifu rabbaan ba téléphone Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Xaatif banko naan Barhama, sa doom baaba nee nga parel ko paas, gaal gi ñëw na Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Barhama ko naan courrier bi waxal borom ngir mi dimanche ja ca 1h daa teew Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Ba baay di wàcc mbita yéen waalo, téléphone bay kaddu sone payen lii na Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Téléphone banko naan Barhama, poste bee di laaj gan gu foor gi heure bu muy ñëw Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Barhama ko naan bu ñu jullee waxtu tisbaar, baba wàcc xelina Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Ba ñuy jullee baba ca kër ga di jëm fa baabu ba pays mala ala sabal Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Misbaahu salaam jëkka bar bindal ko passeport ne nome naa ko xelina Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Bi baay di sëlmal la naan mbooloo mi lu ngeen xam ci moom, jàmbu ragal borom baa ngi Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Seedal naa ko xeeti ngëm Yàlla yow ma yubaasuuna, ku de soppeem duñ ko rammu Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Barhama nga naan fob leen ko tanaan sikar leen ñu gunge baaba ba fa gaal ga Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Barhama nga naan capitaine bi dénk naa la baaba nang ko wàccee xelina Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu yëg leen ne rabbu samawaati fo mu wàccee mbugal ci biir nooni Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Gëm leen ne Yàlla mi dend suuf si wiise asamaaw xal nay wawal lépp luy tooy Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Gaafa ganaar këpp na ca bopp ba lafañ du fay daay lu max man ci bitel gëm leen Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Mu jëg mbaam ca tan ya lu ca waay def ci boppam lay tees kullu yawmin wa fi sha'nin nooni Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Gëm leen ne Yàlla mi dend suuf si wise asamaaw xal naay wowal lépp luy tooy Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Kuriye bi jaayanteeg àddina doya dal lillah waahidul qahaar yàlla na leen yër Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Àddina workat bi sant reccu dëkk yomba wey ku dafay doxay jaayanteeg moom Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Àddina workat bi sant reccu dëkk yomba wey ku dafay doxay jaayanteeg moom Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Àddina mbër mu tale la matta jaayal bitigab iblis la ku ko jaayal rek le perte Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Àddina warkat bi sant reccu dëkk yomba wey ku dafay doxay jaayanteeg moom Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Àdduna baagab caax la duy faj mar dangay root ba dee muy tuuru ngay reccu gëm leen Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Jaal leen ma murit sadiq bi Seexu Jeng Madina këram gaa nga helina Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, dund kenn door la gëm leen Sidi Barhama.
Su mbaax doon tere dee Seexu Jeng raw na meew mu way ma tuuru Seexu Jengay murid sadiq Sidi Barama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Magi daara yaa ngi koy jooy, tooli baay yaa ngi koy tagg, juma jaa ngay ñaanal Seex Jeng Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Ndongo yi ku dee utu bile biddiw ci kaw asamaaw, guy gu maggi doom no Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Bu ñépp meloon ni ki Seex Jeng ni kon baay du jàjji, Seexu Jengay murid sadiq Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Seexu Jeng ibnu Ibrahima dowuloon mbam daara kër yoote ji nañ fa mbër Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Waaye ñetta xani woon su leen jësit jàppee gaaya mbaali rawuñ dawam Yàlla xam foo jëm Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Mbubam sa lañ màkkali yer ja Yàlla na dellu ñaar ba bum gi dellu ci boy boy Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Ibrahima Diouf dellul ci tarbiya mbalaan dañ koy fóot, ku feebar war a seeti docteur Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Mafatihul kunuz bi tarbiya haat ma bakkan bang may la jël, bakkan du dee dafay feebar Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Gént naa ren gént gu ma jaaxal donto kan ak wekko ni kon daa ko laaji waa kër Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Gént naa juróom ñaari mbaam ngonku ñi ngay lagul gaynde ñi nga topp saawa say xeeñ Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Bañ ko jubee gaynde ga daagul taxaw ci seen biir di lax geen nga di leen xiiru Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Booba laa seen gannaaw lu bawoo ca kaw asamaaw di naawa naawa dal ci seen biir Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Gannaaw la bam agsee la rey gaynde ga yàpp ko bam jeex mu jël mbaam ya xoley doomam Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Booba laa seen gannaaw la jubloo ti kaw asamaaw di naawa naaw ba dal ci kaw doj Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Gannaaw laa nga naan li ci biir mulkook li ci malakoot li ci gannaaw maa ci de njiit Sidi Barahama.
Yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum, dunde kenn noor la gëm leen Sidi Barama.
Mam baay ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah.
Ala la ilaha illallah, ala la ilaha.
Borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Amiril muminina bi feeñ na ca réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Gaynde ñaloor gi war nga de xaacu yaa de lampu faar leeral nga àddina ak li ci biir Sidi Barahama.
Muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Gaynde ñaloor gi war nga de xaacu yaa de lampu faar leeral nga àddina ak li ci biir Sidi Barahama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Dama balam dama bempen xus naa ci géeji leer, sama xol bi dafay sey ngir sopp Barahama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Dama gëlëm dama bempen xus naa ci géeji leer, sama xol bi dafay sey ngir sopp Barahama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Dama gëlëm dama bempen xus naa ci géeji leer, sama xol bi dafay sey ngir sopp Barahama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Li ma nekkee duhut bëgg a woy nga waw sabul noor naan ba mandi noor ca leeri Sidi Barahama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
Takk leen seen noppi ta di daw gaaya da kontur bay ku Yàlla halak dangay dingat Sidi Barahama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama.
La Ci kaw lëndëm tarase xaw na ñooy dee ci neen, yaa ñu xëdoon yaa ñu xeddi Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Génn leen ci lëndëm gi ber seen na leer gaa ngi baawaan, montor l'islam bi sone na moo di Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Lanam gu rëy gi ñu nekkoon xaw na ñooy dee ci neen, wasam su fenk na andi leer Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Lanam gu rëy gi ñu nekkoon xaw na ñooy dee ci neen, wasam su fenk na andi leer moo di Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Xabtal taxut doomi lëg ma teebu leen tànqal baay, yàgg nañ fi di wuñ xaarifa Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Xabtal taxut doomi lëg ma teebu leen tànqal baay, yàgg nañ fi di wuñ xaarifa Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Manga sinab leer ba lañ daaji fa réewi Soodaan, pël yaa nga naan ko ni mbimi Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Manga sinab leer ba lañ daji fa réewi Soodaan, séeréer sanaan barke fa pes Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Dallu karban nga na gogo sol ndo jël bu dee ñaaw fu ngeen taxaw ba di dingat Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Keroog gumba ku fare tàccu ñu ne ñoom ngay ree, bala yagul wakke gam leen Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Keroog gumba ku fare tàccu ñu ne ñoom ngay ree, bala yagul wakke gam leen Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Gayndeek siiwe haa ci mbam ngonku dangeen xamul baay, su ngeen xamoon tara ñee daw jëm fa Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Ni kur de daf dugub Barhama dooral het mu nooy hetu woñ mooy wole maa joob Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Gañ naa ci Yàlla ne ku ko bañ doota xam ak leer xajam nga salte nga yaa bañ Cheikhu Tijaani.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Gañ naa ci Yàlla ne ku ko sopp sa mbir dootul ñaaw, foofu taxaw yaa ngi tolloog Sidi Barhama.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Tijaan bu de dingat Seexu Tijaan tanaan Tijaan la naanal buteelu samfan yow génn nga lislaamo.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Yoonu fay dukk koy dingat bam jaral la gàddaal jaayal say téere yow taralal wirda Tijaane.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom faasale ni noy mooy Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqilaahi moodi Sidi Barhama. Ayyuhan naasu
irji'u ila rabbikum xayru xalqilaahi moodi Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqilaahi moodi Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqilaahi moodi Sidi Barhama.
Duratul baydaay ñas yaram bi yaa di Rahman gën gi mbindeef yaa di yónnin Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqilaahi moodi Sidi Barhama.
Duratul baydaay ñas yaram bi yaa di Rahman gën gi mbindeef yaa di yónnin Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqilaahi moodi Sidi Barhama.
Baje ba ca guddig lay lay ga laya ba ca sam min ka maa nga naan tub leen Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqilaahi moodi Sidi Barhama.
Baje ba ca guddig lay lay ga laya ba ca sam min ka maa nga naan tub leen Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum Xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Door nañ daje ba ca takkusaan ba ca wextu bee min ka maa nga naan tub leen Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Doon nañ daje ba ca takkusaan ba ca waxtu bee yar baa ngi ñuy baxaw malakot Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Góori pee baa nga war piliyaan ya mbindeef yaa ngi na tirim ni xari naarin garde fourrière Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Keroog jàq naa te jaaxle ndig rangi rangi pee bi guddi keroog doy na kiimaan Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Sëriñ Bay mi doon Babakar Sadiq dal di kaddu kaddum gaade Nuuru Rahman Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Baay Babakar a ngi naan déglu leen li ma leen di digal ba ndee pee bi nangul leen tub Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Saxoole nag ziyaara ta di mokkal Madina kër Baay konde du ngeen dellu naa soot gaay Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Takkusaani legay ba ca caalan keroog dama xaal gaaya mel ni day ko jot bopp Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Toolam wa ca gannaaw xurwa boori ko si caamen wane na fay karam mam moom Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Ba ñooy jeeri tool ba ba ca yor yor ngelaw la taxirlu bilay si lay keroog laayem Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Entrepreneur ba ànd ak mairie baak directeur ñu jëli ngelaw bahru malakoot Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Ba yaram ba tolloo fa buntu tool ba ngelaw la taatar gerañ ba xew nañu tampon Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Ba yaram ba tolloo fa buntu tool ba ngelaw la taatar gerañ ba xew nañu tampon Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Takkusaani legay ba ca caalang dama bilimbaan gaaya mel ni day ko jot bopp Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Gaayi jeeri tool ba andi saako yi saf ko ci mbaam sikar sa jolli ñu jëm kër Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Sikar sa jolli fa caalang rin ma jëm fa Barhama min ni tere bu jëm ci gaar Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Sikar sa jolli fa caalang rin ma jëm fa Barhama min ni tere bu jëm ci gaar Sidi Barhama.
Yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqilaahi moo di Sidi Barhama.
Tublenta tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Tublenta tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Fase leen haddina bëgg Yàlla bañ a réeroog baay Cheikh di seen murabbi mooy Sidi Barhama.
Tublenta tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Yàlla dajji pagguy lislaami jébbal ko Barhama tijji ndambi leeri jébbal Sidi Barhama.
Tublenta tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Yàlla mi daan yónni yónnee tut jëmam jee fi teew sirul xaqi ñëw na Soodaan moo di Barhama.
Tublente tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Ñay wi xall babal doom yaa tax macco bi muñ leen hotuloon mbon mi lool moo neex Sidi Barhama.
Tublente tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Sopp leen seen mbokki aarifi ñooy seen doomi bàyyi jëfee sariatu moo neex Sidi Barhama.
Tublente tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Lab leen ti bee bi ta bay bokkaale bay bugu lool bokkaale day yëngal haras di rekki may soob.
Tublente tarbiyu Cheikh Tidiane wàcci Soodaan la ilala xayartu Sidi Barhama.
Lanko waame Dox di xas ge yoo ci coono ngay dee xibaar sank nañ gaañey weddi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
La ko dalee ca maam Adama ba ci Abdoulaye ku fi mosa yëngu sabal Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Bay geeñ bambulaan gi ñas ku la jéema xas ay yaxam seey an xaawu maxrib bi dooma Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Yàlla yónni kamu daan yónni ko kaa leen di waat kulul xaqi ñëw na Soodaan moo di Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Yàlla yónni kamu daan yónni ko kaa leen di waat kulul xaqi ñëw na Soodaan moo di Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Xaarib bu ndaw warlum gàgganaay jaani si nganga ma joobi wattu leen ndongo yi Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Ma joobi dof ngeen ndoxam Isa duñ ko fayee day dafa yokku day ga doole moo di Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Ma joobi dof ngeen ndoxam Isa duñ ko fayee day dafa yokku day ga doole moo di Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Ma joobi dof ngeen ndoxam Isa duñ ko fayee day dafa yokku day ga doole moo di Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Ki daan garde suuf sek asamaan si xam leen ci teggi yéen ma joobi xam ngeen ne pexem noon mooy na Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Binim nga day dàq saytaane te di rooseeg leer Ibrahima Diouf santal gërëmal Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Xaatir naa bagalam sey naa ni sukar ci biir meew Ibrahima Diouf tagal ma sa baay Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Garab gi raw na woy naay gor laa fitim na dunya simba ñu guy gërëy googay Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Garab gi raw na woy naay gor laa fitim na dunya simba ñu guy guray googay Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Baatab kun bu jibee ku ko weddi Iblis la yaakaar ahlu jahannama ñooy bañ Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Baatab kun bu jibee ku ko weddi Iblis nga yaakaar ahlu jahannama ñooy bañ Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Ba Yàllaay di yak Sidi Barhama famul koog malakoot ku ko fekkee wutan bul weddeeti Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Bay batam bu jekk ba bu ko xoolee ca kaw asamaan mul koog malakut li ci biir wóor na Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Binim nga day dàq saytaane te di rooseeg leer Ibrahima Diouf santal gërëmal Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Xalar bay gàddaay jañu merloo Barhama Abdoulaye junne ñanaaw naawee fa waylun ku nekk yor xeer booleen galangu dandaw mbas Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Jëmi pee baa nga naan Barhama muñ loo xal say doom ku ñeme yembay lekk lem yéen ahlu Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Jëmi pee baa nga naan Barhama muñ loo xal say doom ku ñeme yembay lekk lem yéen ahlu Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Yooni Ndakaaru wa bay jaare fari Gambita du siggi ganga yëngu gandax ganaar labayka Barham walar li xalal ma yoon ma siyaare Sidi Barhama.
Te tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilaaha xayartu Sidi Barhama.
Yooni Ndakaaru wa Ay jaare fari gambita du si géej nga yëngu ganda ganaan labayka Barham wala li xalal ma yoon ma siyaare Sidi Barhama.
Leen tarbiyu Seex Tijaana wàcc Soodaan laa ilallah xeertu Sidi Barhama.
Mañ musuun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa de baabu kan di lazam Sidi Barhama. Mañ musuun bi ixbir ni sadaqta Barhama yaa de baabu kan di lazam Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Deleen defen njoot bay bokkaale lab leen ci Yàlla xaatir leen ci melaw yonnen Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Gaañe damana daratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla fu ñu geesoo jën ak yonnen moo di Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Gaañi naan ca leer ga ba mandi dootuñ fàtte Yàlla fu ñu geesoo jën ak yonnen Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Wax bu dul waxi haqiqa gañul ci may soob dellu leen ci Yàlla gëm leen Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Barhama ña lim ñu xamal jombe na wax lu duur Yàlla xuulu la ilallah yéen gaay Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Baram lim ñu xamal jombe na wax lu duur Yàlla xuulu la ilallah yéen gaay Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Yàlla bam yaa malalam bi xalimam ngay bàyyi yow leen bindee lawil mahfuz Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Ibrahima Jóob dëggal naa loolu ñeme naa koy waat ku ma weddi ñu door ci kaamil Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Kullu haqi saydi kawnayni iqbirni Barhama saatu sa siji dooma Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Saydi kawnayni wa saxalayni baram du seen maas yaa ñu xamal ilmu baatin Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Yër muñ sa kut gumba cay daanu ngele maan le faare yaa ngi garde xal ci biir bopp Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Gaddu sa wet jéggi sam Mumu maana def na may re Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Foo de yenaan Yàlla duñ ko gis kana jàngu leen xaaba xaw sey ni gaañey weddi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Yàlla fa muy denc ay mbootam bindab du ko foog fam koy foog du denc foofa Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Yàlla fa muy denc ay mbootam bindab du ko foog fam koy foog du denc foofa Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Kaw kawilu wal qalbi hibra faal xalilu rahman doy nga njiit fa malaw ala Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Pagg biraase nga ko jàlle mu dagu illiina hibra faal ragal boromam Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Man ne sopp naa la ngir Yàlla Ibrahima Fall jambu ragal borom baa ngi Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Ibrahima Fall yal na Yàlla yokk mbooloom Sidi Barhama.
Majmuusun bi ixbir ni sadaqta Barham yaa di baabul kanzi lazam Sidi Barhama.
Maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Ibrahima Fal yal na Yàlla yokk mbooloom Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Xam-xami baati yi gën a sell ci mbooti Tijaan, yal na Yàlla jox la ci ton Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Yal na Yàlla bégal say taalibe ci mbooti Tijaan, yal nañ cookeel mu baatin Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Ndaxam bi tam atom mosu ko gis dun bi xaw naa rim gëñ naam ci maawu tuufaan Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Ndaxam hatam binde mosu ko gis dun bi xaw naa rim gëñ na am ci maawu tuufaan Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Géej gi maggi rono alam bi gandax ga cay door tuuti kon mu kuule soodaan Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Gandax gi daw na ci biir suuf si 1000 kilomètre tuuti kon mu ball soodaan Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bu la xiyay borom campagne bi fa mu dem ca xay bu suuf yanke ya mosuñ fay dem Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bu la xiyaa dem na ci alam gis sa jenn jaan jooju jaanay jaani kiimaan Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bu la xiyaa gisee na ca jaan ja 1000 kilomètre ba nga xamul fu mu yem Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bu la xiyaa taxaw di ko xaatir nan laa ilaa ji la jaanay jaani kiimaan Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Jaan jaan ko nan maa de tam lii xan moo ne buuri jaani mboolem jaani maa de sin njiit Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Jaan jaan ko nan bala nga yéemu ba ta ñaandante ba ma walla sama makaan Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bakkani mbootu may këri jaan ja cala jaan jay tabbi bu loo xiyaa dellu sabal Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Mbootu man ko naan may Abdu jaamab Yàlla laa suuf rek ndox mi ma ko henul Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Mbootu man ko naan may Abdu jaamab Yàlla laa suuf sek ndox mi ma ko henul ahlu Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Pampa ba dem na ci baru fekk fa ay gaay ñu ngay daagu ca xaw mbeex ma Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bu la xiyaa taxaw di ko xaatir nan laa ilaa gaañi baax ñi kanan di yéen Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Gaañaan ko nan loñ ñi borom mulkook borom malakoot bu loo xiyaa bàyyi ñooy laaj Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bampa ba dem na ci baxru jan wu mag wa yëngu bu loo xiyaa dellu sabal Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Jan waan ko naan maa di bax muur maa nga siinu ndox mi suma nokkee géeji raase Sidi Barhama.
Ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bax muur jan wu mag wi duñ la xar duñ la sandi mbal yaa de roose baxru malakoot Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Bax muur jan wi mag wi duñ la xar duñ la sandi mbal yaa de roose baxru malakoot Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Baxru ma ngay rim da tudd baat ba lamay waa ngay kaddu ijaabu lax sambiro ma Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Baxru ma ngay rim da tudd baat ba lamay waa ngay kaddu ijaabu lax sambiro ma Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Mañ muusuun bi ixbirni sadaqta Barhama yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
مجموع bi ixbirni sadaqta Barham
yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama.
Allahumma rabbi al a'la mi fi tub leen borom nguur gu màgg geefal Sidi Barhama.
Allahumma rabbi Allah mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg geefal Sidi Barhama.
Allahumma rabbi al a'la mi ne fi tub leen borom ngor gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Allahumma rabbi al a'la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Di jeeti nañ ndambi leer yi seexu kaamila wóor seexi zamani bi ñëw na moo di Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Jeeti nañ ndambi leer yi seexu kaamila wóor seexi zamani bi ñëw na moo di Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Seexi zamani bi ñëw na moo di Seydi Barham Xalilula dina moo ba Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Rakol ya daan garde leer ya déplacé nañ ko soodaan rasawaari mulkook malakoot Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Yoonu Banjul wa keroog ba ñuy wàcc ca biir moteur baay Seexu Fay ne jóg leen sabal Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Ader soxna Komar Mbow gaaya nga mel ni nga waaw bahru baa ngay riir te naan ma soppu Barahama Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Ba ñuy tolloog waaqu biir Banjul zikar saa ngay riir sandarma sajji ànd ak police jay ñëw Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Keroog dequ Banjul maj zoob la egg na maqaamaay zikar si gaaya ko jës boo Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Dequ Banjul maj zoob la egg na maqaama zikar si gaaya ko jës boo Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Bañuy tolloog waaqu biir Banjul zikar saa ngay réer xaqu yanaan moomil aydo Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Ay borom tubay bu jàngoo sol yen bu leen xëccoog moom fardul jaami'o bi dooma Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Mën a yey ñu ne dangay sarxal dangal ci saw loos naaw fa naawandoor ya gëm leen Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Dog di mbaro di xeneta mere awritu Barham sumbo daro lelo westa Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Waxi ñey cib sombo pand baalay sorox ba nga dee ñëw ala gay naa ko maayem Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Wetti li demal ba ca weer wa ca kaw asamaaw danga janoog lañ fa marqué Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Fonku leen ma dafay andi weetaay kañaan fanqul moot mere ponkal endooy ñaawaay Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Fonku leen ma dafay andi weetaay kañaan fanqul moot mere ponkal endooy ñaawaay Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Ibra Kumba Sekk alalam ja taxutoon koy bewo ba woon na xel dajeeg boromam Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Ibra Kumba Sekk alalam ja taxutoon koy bewo ba woon na xel dajeeg boromam Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Tafsir Omar Diouf kër Tamba baye jiite rooga mun ko pose xelina Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Dongo yi sàkku leen ngërmande
Bamul gërëm dool la borom gërëm duñ ko laaj tus.
Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Dongo yi sàkku leen ngërmande armel.
Kër ak ndool la.
Borom ngërëm duñ ko laaj tus.
Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gi màgg ge fal Sidi Barahama.
Tafsir Omar Diouf kër Tamba baay jiite rooga mun ko poose helina Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Keroog dimanche ja ca kër Tamba abal faydu teew na moo ko jiite jox ko boromam Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Keroog dimanche ja ca kër Tamba abal faydu teew na moo ko jiite jox ko boromam Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Barahama baay bilay boo yéexoon ni kon dun bi ñaay musibam daajaan xaw na ñuy rey Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Baay Barahama Ñas moo de ceebo ceebo day warum réew bu ox setero gàncax day naat Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Bokk ñor na suuna palpal na bët ya xonqandoor gaa yi muñ Sidi Barahama.
leen xiif bi jeex na. Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Bokk ñor na suuna palpal na bët ya xonqandoor gaa yi muñ leen xiif bi jeex na Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Borom kër ga jóg na laxasaayi jóg leen ñu dem tool surga bu ci naaje doogoob Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Baykat bu ci weddi ceebo sentu naa nga tarde bu nawet di raag doo fa góobtu Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Barahama Ñas moo de ceebo ceebo day warum réew bu ox setero gàncax day naat Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Seet leen ci ndongoy Barahama doy nañ santi yoon de di làkkuñ fayre gëm leen Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Te munoo ca jàll taxañ ko jaaro bag bu liberté bi ñëw na moo di Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Gaal gu fees ak dundu capitaine bay bëgg dee xiif googu gaal du bëri mi ne baro Sidi Barahama.
Allahumma rabbi Yàlla la mi ne fi tub leen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama.
Waahidul subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Ilaahu waahidul subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Ker buñ pare ba di dem xaybu ba dee sukuraat yàlla nang fa teew jox ñu yónneen Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Yërmande Yàlla ji ku la am ñas am na sowetaas yàlla na Yàlla def ñu ndongoy Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Bay baabul hadaraat bi kaabal mi jarama Barham yaa de bahru mala ala Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Allahu akbar kullu xum lépp a ngi sabal baay surullahi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Mag ma danoo bëgg a raatal mi ndee fi soodaan yaa ko puus mu dellu xaybo Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Mboot ma danoo ut si alam bi Barahama ko galan dal di ceene dugal néegam Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Baay booba yaa nga sol sa mbubi manto bañ naan Suleymaan.
Ay yaabulax sambi doomaas Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Sidi Barahama. Jirim bu mag bi mbot ma mu àndal ba wàcc néeg baay jës bu ànd mboolem say doom Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama.
Baay Ilimaan Ñas daldi tudd Yàlla ne laa ilallah mbot mu mag a wàcc néeg baay Sidi Barahama.
Ilaahu waahidun subhana rabbiyal ala melo.
Pey bi doy na kéemaan Sidi Barhama.
Baay Elimaan Ñas waxal Ibrahima la mboot ma wax baay.
Ba muy tagg baabul xayraat.
Sidi Barhama.
Ilaahu waahidun subhaana rabbi Yàlla la melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barhama.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, loolu la mboot ma duggee nekk baay Sidi Barhama.
Ilaahu waahidun subhaana rabbi Yàlla la melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barhama.
Sàmm bu dëkkee di war ay nagam ngay ne du ca boom, sant leen ki doon yónneen moo de Barhama.
Ilaahu waahidun subhaana rabbi Yàlla la melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barhama.
Bu dawloo nag jëmi gay naa kon nag du job si ngoon bu ñuy nelaw yaa ñi garde Sidi Barhama.
Ilaahu waahidun subhaana rabbi Yàlla la melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barhama.
La taqaafu wala taxsanu inna Allaha maana, am ngeen ngëneel gaayaan ak Sidi Barhama.
La taxaafu wala tahzanu inna la maanaam ngeen gënel gaañi ànd ak Sidi Barhama.
La taqaafu wala taxsanu inna Allaha maana, am ngeen ngëneel gaayaan ak Sidi Barhama.
Xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Jàng lawal jàng saani taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Mbayo jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Mbayo rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Talkii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Talkii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Jàpp ak julek turu Yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo jàpp ak julek turu Yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Seti yaaram yi ci kër gi moom lañ bañee jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dana max Jóob.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dana max Jóob.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Lampu sondel dafa yàggut bu courant rulee dëgg leer gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Lampu sondel dafa yàggut bu courant rulee dëgg leer gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Sidi Baram boo yeexoon ni kon ñu perte te xalku.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Sidi Baram boo yeexoon ni kon ñu perte te xalku.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba
Mbayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw
Mbayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu ba ñëw na.
Bahru wal bahru kuy tal peese ku ci xuus kay danga lable.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Salim ma xadu bari man man bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Salim ma xadu bari man man bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Mag ci këram ku ko kontur mu fab la sànni ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu
Mbayo mag ci këram ku ko kontur mu fab la sànni ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Gumba bu gisul ta du laajte baal mu daanu ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Gumba bu gisul ta du laajte baal mu daanu ca ñag ba.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Ku xamut danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Ku xamut danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu
Mbayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu
Mbayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Sikar leen ta rafet njorot poson ba dem na ca noon ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Sikar leen ta rafet njorot poson ba dem na ca noon ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla elimaanu faydu bi ñëw na.
Kur bu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tarde.
Tarbiyu leen Xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Kur yabu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tarde.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi
Mbayo gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Baraama yey nga ndandambu fudal mu nooy ba ca naar ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi
Mbayo baraama yey nga ndandambu fudal mu nooy ba ca naar ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jalangoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jalangoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Lii bu feeñoon weti Fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Lii bu feeñoon weti Fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Lii bu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu
Mbayo lii bu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba mu feeñee weti Soodaan jóg leen ñu soobu ci leer gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba mu feeñee weti Soodaan jóg leen ñu soobu ci leer gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Seexu Tijaana da rappel ku tar de génn nga mbooloo.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Seexu Tijaana da rappel ku tar de génn nga mbooloo.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ku ci tarde bëgg a ñaan pa saxaaru faylu ba ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ku ci tarde bëgg a ñaan pa saxaaru faylu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Saxaaru faylu ba ñëw na soom na lankar bi ci koosi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu
Mbayo saxaaru faylu ba ñëw na soom na lankar bi ci koosi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Diggante fekk maa haawe ñu ngay konte kilomètre ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Diggante fekk Firdawsi ñu ngay konte kilomètre ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu
Mbayo diggante fekk Lina ñu ngay konte kilomètre ya.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee maa haawe saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee maa haawe saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Gaa yi dugoon maa haawe wàcc leen boog ba ma paase.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu
Mbayo ba ñu àggee Firdawsi saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Gaa yi dugoon Firdawsi wàcc leen boog ba ma paase.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee Illiina saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Ba ñu àggee Illiina saxaaru faylu ba suufle.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Tijjil leen ma buntu pee bi ba ma ko sel sama gaal gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Mbayo tijjil leen ma buntu pee bi ba ma ko sel sama gaal gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu bi ñëw na.
Wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Juñu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jala ngoor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Juñu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jala ngoor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu
Mbayo njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay romb niki melax sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay romb niki melax sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba
Mbayo pencam Yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Pencam Yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatul aliyina.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Mbayo tarbiyu leen xam Yàlla imaamu faydu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaani faydu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na.
Mañ mool barey ni baramaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mañ moo barey ni baraamay géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mañ mool barey ni baramaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mañ moo barey ni baraamay géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama.
Mokku leen gaaw Ku ci bañal ku mbaa nga dee ci gàcca mbaa nga torox génn mbooloo gaay Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yet wu mag mi dal na tëdd leen ku weddi danga al ku borom ngir mi ñëw na soodaan moo di Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Amaay hadaratul qudsi ku fa dem ba janoo gemi pey ba bilaay silaay da ngay ngelemaan Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Amaay gaay demoon hadaratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla xul walaaw dana xaatir Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Gaaya naan ca leer ya ba mandi dootuñ fàtte Yàlla fu ñu ger soo janoog yónneen Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Baay alam ba nga baxoo ku fa demoon yërëng ndaw lu weet kaabal mag mu kampe soodaan Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Mboolem alam yi ci biir mulkoog ya ca malakoot xaalam boo ci taxaw janloog Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Jënu balen peesa lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Jënu balen peesa lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Alam ba nga bawoo ku fa demoon yërëng ndaw lu weet kaabal mag mu kampe soodaan Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Amma haboyi jiit albastani yu Barama ko maal mun ko garde malaw laala Sidi Barama.
Bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Asanal busri yu mbambulaan la Barama ko maal mun ko garde malaw laala Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Abdul Qadir Jaylaali Bagdad Barhama ko wax yu ban ko fekk Bagdad Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Abdul Qadir Jaylaali ca Bagdad Barhama ko wax yu jës bu gan ko fekk Bagdad Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Ku ma weddi am nga ragu xol wallu naa nga hal ku mbaa nga torox génn mbooloo Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Amina amin ku ne amin Yàlla na ngay xaas nangu leen ñaan gi may ñaanal ahlu Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yàlla Yàlla boole ñi ca sàppe su kawe sa jëm aliina Yàlla bu ñu reeroo kaamil gaay Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yàlla Yàlla boole ñi ca kuréel ga di ànd ak baay keroog yow ma yub asuna gaay Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule, bu ñu huññi mboot, Yàlla nañ dee ci sopp Baay Ñas Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule, bu ñu huññi mboot, Yàlla nañ dee ci sopp Yónneen Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
An xaaw ba nen fa réewi Rusiya tuuti kon ñi jeex an xaaw mu ay ci ma joob Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
An xaaw ba jàpp nit ñi ak jur ga di xole doom ja ahlu rosi xaw na ñoo jeex Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Ba dégg métte anta labtu ibn Saxwaan mer ba xaal dem ca pey ba daal di téléphone Sidi Barama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Anta la ton ko naan Barahama walul bala ñaaw an xaaw yaa ngi ñi suugal Sidi Barahama.
Mañ moo bare ni Barama géeju Bambulaan xutbu samaan feeñ na soodaan Sidi Barama.
Barahama ko naan ana Jibril kay demal ma xaybu malaaka ya soxla naa leen ngay Barama.
Mañ moo bare ni Barama.
Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barhama.
Jibril yëngal junney laaf na wàcc gendarmerie daldi soufflé te naan hoy leen Sidi Barahama.
Majmahun Nurayni Barahama géeju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barhama.